Ma jàmbal moom dégg naa man aj na ay kiyam, dootul wax na moo xam buy wax lu muy wax ak ku muy waxal. Yow Maimouna Ndour Faye, amoo loo wax, amoo ñoo waxal.
Ak ñeneen ñi, Ibrahima Coulibaly, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Bokkul ak Macky Sall bi fi jaaroon di jël alali sénégalais yi di leen ko jox ngeen di séddoo di gundaandaat. Ñii duñu Macky Sall. Soo weddee li ma lay wax, laaj ko chef entreprise yi nekk ci réew mi. Ñii yàgg nañ leen a jàpp ci fisc, ñu leen di woo ci ruq pour jox leen dara, ñu ne soxlawuñ. Ñii kenn du leen ger, kenn du leen teg pression. Loolu moo leen indi ci état. Xaw ma ndax xam ngeen loolu, xaw ma xamu leen loolu. Macky Sall moo leen gën a dëgër bopp, moo leen gën a wowle, moo leen gën a def lépp. Terewul mënul ci ñii 100 francs. Li la koy firndeel mooy ñetti ñi nga xamante ni ñoo nekk ci institution Sénégal yi gën a rëy tey jii, ñoom ñëpp ay jelmaan lañ. Ñoom ñëpp ci kaso bi la ñu génnee. El Malick Ndiaye dañ ko takkaloon bracelet électronique. Bassirou Diomaye Faye, élection bi mu defee 10 jours ne lañ ko libéré. Seydina Ousmane waxatuñ ko. Ku déggu ci ku génnee ci kaso bi ñëw taxaw dëgër bopp ak Macky Sall ba génn ñëw taxaw, munu leen ci moom 100 francs. Dem leen ngeen négocier. Gars yi ñu tàppate tuuti rek affaire bi yéeg. Dem leen ngeen négocier wala ngeen dem indi liñ leen di laaj. Réew dafay am yoon. Waaye da ngay gis benn waay bu toog fële, Sambata Ndiaye, Biram Diop, ku mel ne benn Pam Ndongo, dem tijji benn site internet am, ñu koy jox ay xawma aide de la presse, ay milliards yi sénégalais yi ñu yëkkati di leen ko jox, ngeen koy séddoo. Moomul leen ñu, gënu leen ñu ndey, gënu leen ñu bàyyi. Ay sénégalais ngeen comme ñun. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Dégg naa suñu rajo bi sax moom mu ngi ci liste bi, alhamdulilahi rabbil alamin. Alfayda FM, xam nga man comme ko doomi Kaolack ndangaan laa, fu ma dem ci àddina Kaolack laay teewal, Sénégal laay teewal, waaye Kaolack laa juddoo, fa laa yaroo. Wax dëgg Yàlla, loolu moom mënuma koo bañ. Dëgg Yàlla, kuy wàlli yaan sa dëkk moo tëggul. Fi ma maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la safoo, di la ndamoo, patriote bu mag bi. Chérif, ziar naa la bu baax a baax. Ngone Gueye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Alfayda FM dégg naa ko ci liste bi ci rajo yi. Bi ma ko déggee damaa bëgg, damaa kontaan. Waaw, noonu la. Buñ la laajee ay document wala ñu ne defal nangam pour mën a liggéey, demal nga def loolu ngir Yàlla ak yonent bi. Mais bu fi nekk di def ay conférence de presse, di teg ay pression, naan presse nationale ak internationale, munoo woy Biden ba xam. Moo tax du ma déggee yenn booy APR yi naan waaw, gars yi ñu tàppatee laay baa ngay wàcc. Waaw, ñun xam nga Ousmane Sonko su defee lu mu warta def, Cheikh Yérim Seck nee na boole na ko ak américains yi, dañuy wàcc fii ak avion. Eh waay Samba Bamba, yow am nga jom ndekete, yow ñëwaat nga. Moo ngi ñëw, dafa tey fan yi dafa xaw a wéradi, dafa am repos 3 jours. Suba la jeudi, ah suba lay ñëwaat. Lundi, mardi, mercredi, jeudi lay ñëwaat incha Allah. Yow tamit, yow xool nga xale bi de, nga naan ma ana xale bi nettoyé foofu bu ndaw bi. Yow Bamba, doo am ñàkk nga jom nga ñëwaat. Yow démb yow li ma la woon doyul. Yow Bamba, commencé nga, yaa ngi doon di bind, commencé waat nga. Toogal foofu rek, ndax mu naan xale nga. Yow man maa la njëkk a lekk ceeb, wala boo ma njëkkee lekk ceeb bëriwul. Déggal kii mu ne waaw, xool naa ko bu yàgg. Moo ma res kii mu ne zappé ko, garaawul, may naa la loolu, bàyyi ma may ko loolu, zappé naa ko. Bàyyi sama yow, ndekete yow live bi am na leneen lu la fi indi. Ku nekk ak li la ñor. Ndekete xale bii bale fii di nettoyer, ndeke moo la fi indi. Yow ndeke yaa ngi koy xool. Boo yéen jubu leen de. Waaw, ñu wax rek tuuti rek ci média sénégalais bi, parce que kii mu ne bul wax Bamba Salim Salamata, maa ngi jégalu, Mbabba laa wax, Mbabba laa bëgg a wax. Waaw, moom tur wi moo tax rek, xam nga yaa ma gën a xam. Léegi lenn moo am ci réew mi nga xamante ni moo di Sénégal. Ñun ñii fi nekk, Salamata, maa ngi jégalu, wax nga dëgg. Yaayu Fadel, maa ngi jégalu bu baax a baax. Mbabba laay wax, du ma wax Bamba, Mbabba. Waaw, maa ngi jégalu bu baax. Léegi lenn moo am, mooy gis nga ñii nga xamante ni tey jii ñoo nekk ci état bi, soxla wuñu journaliste. Ñii su fekkoon journaliste kese la, mbay yaa ngi gis Mbabba mu ngi noonu, amul jom. Dama ko woon démb, yaakaaroon naa ne dootu fi tegati tànkam, mais garaawul. Mën nga ñëw def say commentaire, garaawul, mais bul saaga, ci respect rek. Waaw, jàpp ci Yàlla tax, bugguñu déborder quoi. Dama ne bonjour Xaadim Mbengue, maa lay ziar bu baax a baax. Ma ne gis nga ñii fi nekk tey, nekk ci état bi, Yàlla xam na ne bu ñu yaakaaroon ci journaliste kese du ñu ñëw. Ndax bépp journaliste bu nekkoon ci réew mi, may leen ma 2 secondes rek ma taal. Voilà, bépp journaliste bu nekkoon ci réew mi, Alaaji Traoré, maa lay siyaare bu baax, Alaaji Touré safurla, bépp journaliste boo xamante ni nekk na ci réew mi te doon wax lu baax ci biir Pastef, Macky Sall jàppoon na la mu dóor la ci kaso bi. Juma, maa lay ziar. Rip APR, maa lay ziar bu baax. Ñoom ñëpp la Macky jàppoon, taxaañ leen. Serigne Saliou Gueye, Pape Alé Niang, bari nañ de. Moustapha Diop sax woo nañ ko fi ci yoon. Walfadjri moom ña fa des ay coro Maxu Mandela, Pape, waaw, journaliste Pape Ndiaye, bari nañ de. Ñëpp ñëpp Macky Sall jàppoon na leen parce que ndax lan? Dañ doon wax lu baax ci ñi nga xamante ni mooy Walfadjri, dañ doon wax lu baax ci Ousmane Sonko, mais doole dañ doon wax lu baax ci projet Pastef. Léegi tey ñooñu, man li may wax mooy Yàlla nañu Yàlla suturaal ba benn journaliste bu mu fi dem sax ci kaso. Waaye nag na ngeen am ngir Yàlla ak yonent bi li ñuy def Sénégal. Damaa xamul journaliste ma la, xawma lu mu doon. Démb maa ngi gis yenn patriotes yi tamit nekk ci live fu xawma Abdou Nguer. Abdou Nguer lan moo ko indi ci Sénégal? Xaadim Meng, maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Abdou Nguer lan moo ko indi? Lan moo ko indi tey ba mu nekk ci ay TikTok? Démb ma gis benn maire bu yéeg naan ko waaw, man jaral nga ma sax joxe sama bakkan bi. Xam nga genre maire yu mel noonu ak genre tout tànk yu mel noonu, ñu yéen ci seen bopp, ñooñu ñoo leen di sànq. Ana Ahmed Ndoye? Demoon na ba guddi yoo xam ne yaakaaroon ne Sénégal gépp a ngi ci ginnaawam. Dañ demoon na ba guddi yoo xam ne yaakaaroon ne Sénégal gépp a ngi ci ginnaawam. Maa ko déglu ci benn live, mu naan am ko naan ko del jël sa téléphone bii ba lay woo doo nangoo jël. Mu naan ko non, sama téléphone li muy sonné dafa bari, xam nga ñi may jokkool ñoo tax. Def boppam benn héros boo xamante ni def boppam benn doomu aadama super. Kumba Faal cantaakun, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Taw feex ak taysiir rek. Léegi yow ay ñii genre ñoom mbabba gi, mbabba mooy mbaam mii, ñoom léegi ñooy topp ci say commentaire naan la waaw, fi yaa fi nekk, jaral nga ma joxe sama bakkan. Te boo fi dérapé ba wax lu dul yoon, gis nga ñoom ñi amul kenn ci ñoom kuy ñëw indil la añ. Kenn du jël 1000 francs dem yóbbu ko ci sa jabar ne ko am diw maa ko dimbalee lii. Bokkuñu ak waa Pastef, ñu ni duñ ay gor. Ñii booy ànd ak ñoom danañ la puus, di la jay, di la jay, mais soo duggee kaso pare nañ ci yow. Benn yoon la ñuy live wax ci, pare nañ ci. Duñ la seeti, duñ la lijjanti, duñ la xool, taluñu la sax, seen bopp lañ tal. Te man li may wax, Bamba nee na sa xalaatu bopp nga wax, li may wax dafa am ay firnde. Ana Bah Diakhaté bi mu génnee ci kaso bi, da ngeen koo dégg mu ŋaan? Pare na ci yéen, xam na ne du ngeen, xam na ne ñi muy défendre ak ñi muy waxal duñ ay gor. Pourtant Ahmed Suzanne Camara génn na, da ngeen koo dégg? Ndax dégg ngeen ko? Ana Lat Diop nga xam ne amul fu mu jaarul ak yéen ci àdduna? Ana Lat Diop?
Ami, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Ana Lat Diop, fu nekk la jaar ak yéen, mais Yàlla def, xoolal, dugg na ci kaso bi, waajuram bu góor génn àdduna, demu leen sax jaale ji ko. Du ngeen ay gor, du ngeen ànd ak nit te Yàlla rekk tax, du ngeen ànd ak kenn te Yàlla rekk tax, te yéen yéen a leen di jay. Ana Père Moustapha nu ngi koy tuddee, Njañ Faal, Moustapha Jaxate, Njañ Jaxate, anamu dugg na ci kaso bi. Kan ngeen di gis muy live ngeen dégg ñuy wax Moustapha Jaxate? Dama leen di laaj, kan ngeen dégg muy live ngeen dégg muy wax Moustapha Jaxate? Moo tax man duma bokk ak yéen dara ci àddina, mukk ci àdduna, parce que yéen seen bopp kese dara ñoru leen. Moo tax gis nga ñii ci des, ay ñoom booy yi ma gis, ay ñoom Abdou Nguer, ay ñoom Badara Gadiaga, ay ñoom bari nañ ñi ngeen di jël di leen estati, di ñu leen di envoyé ay photo ci seen groupe bi. Abdou moom moo ci gën a nekk dof, moo ci gën a nekk ngaaka, lu ko neex lay wax, mais Yàlla xam na ne dina def penalty. Ku dee rek ci ku fi dee, ku dem ci kaso bi rek, yéen a ko fa yóbbu ba pare toog. Bu dee Pastef la, Pastef dañ daan jël ay nit di leen, ay Abdou Karim Gueye yi, gars yi dañ leen daan jël di leen estati, di leen def lépp nitu dëgg. Mais bi ñu duggee ci kaso bi, gars yi dañ leen a gunge, di def ay live, di leen tudd, di jël seeni photo, libéré diw, ay ñoom Lamine Niass, ay asu ñëpp, ay Azura, gars yi yëpp ki ñu ko dugg ci kaso bi ba pare, ba Pastef gàccee ngaalaama ñoom dañ doon génne seen 1000 francs ak seen 100 dajale ko, même bu dee benn saabu la sax, ñu yóbbul ko détenu politique yi, ne leen ñun suñu xol yi ñu ngi ci yéen, ñoo ngi bokk ak yéen seen pen yi. Mais yéen du ngeen def loolu, du ngeen ay gor. Du ngeen ay nit. Parce que xoolal Pastef, même ku ñu dugal ci kaso bi, boo génnee am problème mu wér-gu-yaram, ñu defal la cagnotte wala ñu ànd ak yow yóbbu la hôpital wala nangam. Mais yéen mënu leen seeni doom, seeni nit. Yéenay jay doomu aadama nag, di ko jay fan yi yëpp. Moom surtout moom Abdou, maa ngi koy gis fan yëpp mu ngi am na benn photo bu mu dugal, ñu ngi ci bind xaw ma lan ak lan, Ousmane Sonko nangam 100 milliards nangam nangam, diw na bër bi, diw na nangam, diw na nangam, diw na nangam. Demal rek, demal rek. Ami bu Sonko mu ne yaa ngi wax ay nit yu dof. Nit day nite. Kaaw Ameth Ndoye, ku mu yeewul ci yéen, beneen du la ci yee. Ahmed Suzanne Camara ba Jaxate, kenn déggootoo ci kenn mu waxati ci ñoom. Duñ ay gor. Salamata. Léegi nag lenn moo am, maa leen koy dénk ak képp kuy patriote. Bu leen li ma leen yàgg a wax, képp ku ngeen dégg muy wax Ousmane Sonko lu ñaaw, muy télé, muy rajo, muy keneen ak keneen ak keneen, seen abonnement yi yéen a ko moom, seen téléphone yi yéen a ko moom. Bu leen abonné, bu leen fa dem, bu leen ko xool, bu leen ko lijjanti. Mën ngeen romb ci TikTok bi nag gis ko, loolu mun leen ci dara. Mais ñii laay waxal, yéen ñi yor presse ci biir réew mii di Sénégal, ngir Yàlla ak yonent bi, dem leen ngeen di def seen liggéey ni ngeen ko war a defee. Ngeen dem ngeen jël document yi ñu leen laaj, 72 heures lañ leen may, ngeen dem ngeen joxe ko. État bi jàpp ci ñoom ñu def seen liggéey niñ ko waree. Ñoom ñëpp ñu nekk ci réew boo xam ne réewu démocratie la, réew boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi ci réew ma di nga ci gis sa bopp, waaye nag nga teg ko ci yoon. Waaye man nag leen rek laa mënul nangu sama àdduna, mooy teg nit pression pour mu reculer, pour mu arrière. Noppalu leen, loolu c'est fini. Benn bal ngeen amoon, taal ngeen ko, def ngeen fi journée sans presse. Lan la wàññi gouvernement bi? Lan la ko wàññi? Def ngeen fi journée sans presse, def ngeen fi lu nekk, booy lu ne def ngeen ko fi lu nekk. Léegi lu dama leen di laaj, lan la indi, ba résultat la leen jox? Askan bi biñ xëyee lekk ñu wala naanuñu?
Askan bi léegi ñooy presse bi de, ñoo ngi nii toog tey jii 200 nangam personnes yi ngay gis nii ñu may seetaan nii, ku ci nekk sa téléphone nga yor, lu la neex ngay dégg. Kenn jëndatu fi journal, journal 100 francs kenn du ko jëndati, kenn liiratu fi journal. Seen titre yi ngeen fi nekkee woon di jaay genre Amadou Ba, Amadou Ba bu bon bi nag laay wax, mooy Amadou Ba numéro 1, numéro 2 mooy bu baax bi bi dëkk Thiès, mooy Amadou Ba Pastef. Ali Sarr maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Amadou Ba bu bon bi moom du opposé wu, déedéet, day yabal ay ñoom Cheikh Yérim Seck, ay Maïmouna Ndour Faye, ñuy yabal ay ñuy toog ci ay plateau, maanaam ñooñu ñoo koy opposé. Loolu amul njëriñ, amul benn sens. Génn leen ngeen jàkkaarloo ak askan bi wala ngeen jàkkaarloo ak pouvoir bi fi nekk, ne ko ñun lii mooy suñu visage. Yéen xam ngeen Ousmane Sonko bu baax a baax. Li Ousmane waxoon Amadou Ba Assemblée nationale, loolu moo fi nekk ba léegi. Kuy tux comme Bamba mii, kuy tux ak kuy laxas pon xamante nañ. Moo tax ku ñu fay sa bor nga mer rek, li nga lebale woon moo baaxul. Tey jii bu ñu neexee ñun ñu taxaw ne ex Pastef, ex Asafula, ex 7TV, ex Sen TV, yéen a ko doon bind ici repose Pastef. Muy guddi yu métti ci ñun, muy guddi yu gën a gën a tar ci ñun ci at. Ñu toog muñ ko, jàpp ci Yàlla. Tey su ma gisee ay boy di bind ex 7TV, ex Sen TV, ex Zik FM rek, sama àdduna yëpp dafay tukki. Bugguma fayantoo, mais képp ku ñu fay sa bor rek nga mer, li nga lebal woon moo baaxul. Jour bi Macky Sall taxawee condamné Ousmane Sonko laa ko wax ne ko bis a ngi ñëw ci bis yi, na nga ko sóoraale bu baax a baax a baax. Bis boobu ak bis bi ma ñàkk sama waajur bu góor duma ko fàtte mukk ba àddina di tukki, mooy bis bi ñu yóbbee Ousmane, bi ñu jàppee Ousmane Sonko. Ñu ay ñu xëy dem ci permanence bi dajji photo Ousmane Sonko bi ba pare di ko filmer, gendarme yi taxaw. Bis boobu comme àddina bu tukki, ma gis suñu jigéen yi nga xamante ni ay patriote lañ, nekk di jooy ci kaw live yi. Ay waay, Ousmane Sonko dem na kaso, ñii di jooy. Yaay Mouhamed, maa ngi lay ziar bu baax. Ñii ay gor lañ de, loo leen mën a waxal ci àdduna, ànd nañ ak Ousmane Sonko muy neex, ñu ànd ak Ousmane Sonko muy naqar yi, ñuy muñ di xeex guddi di xeex bëccëg, ñii jël seen alal joxe, ñii jël seen bakkan joxe. Fan la mujjee? Li ñuy wax naan doole waawi gongo, waaye gis nga doole lu mu mën dëgg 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 rek mooy mujj. Dëgg kese mooy mujj. Anamu tey lépp jeex na. Patriote, maa lay ziar bu baax a baax. Bis boobu laa def vidéo jour bi ñu jàppee Ousmane, dem tëj permanence bi, ma génn taxaw ne ko, ma def vidéo ne Macky Sall, vidéo duma ko fàtte mukk ci sama àdduna, ne ko nee nga Pastef tas nga parti bii di Pastef. L'Observateur xëy bind ne ici repose Pastef. Ma ne ko tas nga parti bii di Pastef, mais Pastef du parti, Pastef ci deret lay nekk, nit da koy judduwaale. Mooy da ngay dëggu dëggal. Wallahi lii laa ko wax, ne ko te képp ku ñu fay sa bor nga mer, li nga lebale woon moo baaxul. Te nañu dem ba ci kanam. Anamu fan la mujjee? Moom moo wootewaat ba gaa yi ñëw, mu ne leen maa leen jàppoon tëj leen ci kaso bi, génn leen. Mu ne man maa leen tasoon seen parti, seen récépissé ngi nii, delloowaat naa leen ko, nekk ngeen ci légal. Léegi tey lan la ñuy wax? Ex Sen TV, ex yeneen télé yi, ñaanaluñ leen ko, ndax ay bàyyi ay doomu aadama ñoo fa nekk yoo xamante ni wallahi ku dem sax Ousmane Sonko rek la ñuy noyyee. Mais dañ leen di ñaanal Yàlla ñoom ñu ñëw indi seen i këyit, xawma li ñu koy wax, dem ci plateforme bi liñ leen di reproché ñu ñëw joxe ko, ñu mën a liggéey, def seen liggéey. Kenn yéenewul kenn mu chômé. Ñun dañoo yor réew mi pour bëgg ñëpp tege ci yoon, waaye nag yoon boobu day ànd ak dëgg.
Man loolu laa leen yéene. Tey jii lan la ñuy waxati? Moo tax gis nga yéene néeg la, olof mu ne yéene néeg la, borom kese moo ciy fanaan. Wallahi yéene néeg la, borom moo ciy fanaan. Ki yéene woon tey Pastef tas, tey ex APR ngay dégg. Looy dégg? Takk wàllu. Ana APR? Ana Benno Bokk Yaakaar? Tas na. Waa AFP dem nañ ci Amadou Ba, ñii dem nañ fii léegi sax ba yàqu ngeen, tas ngeen. Ñun ñi ngeen yéene woon ñu dee, tey jii ñun ñoo génne ci kaso bi, nekk ci palais bi. Ku sell ki nekk Petit Palais, El Malick Ndiaye nekk Assemblée nationale. Lu ngeen ci mën? Loolu du mbiru nit, du mbiru nit. Nit bu doon dogal kon lu ko neex lay def ci àdduna, mais loolu mbiru Yàlla la. Fan la mujjee? Ex APR ngay dégg ñuy xeex seen biir, di xuloo seen biir. Tas ngeen yéenu neen. Li ngeen ñi yéenoon moo dal ci, moo këpp ci seen kaw. Fi mu toll nii seeni kilifa ñemeetuñoo génn, ñemeetuñoo wax. Alal ji ñu yor sax ñemewuñ koo joxe, ndax ñu ngi contrôler lépp. Moo tax dëkk bi dëgër. Doon sàcc alali jàmbur ji, di ñëw di tasaare, di sambay mbayaan, di def lu la neex, jeex na ci réew mi. Waaye gor yi ngeen doon saaga ndey, di leen wax lu ñaaw, ba léegi ñoo ngi fi toog. Ñooñu ba léegi ñoo ngi fi toog. Ngeen daw nag, yéen waa APR yépp daw dindi seen profil yi, changer seen tur yi, daw làqatu ci ginnaaw benn benn nit. Militant yi ngay gis nii ñëpp guddi ak bëccëg ñu daw di làqatu ci ginnaaw Tahirou Sarr, ay militant wu APR Benno Bokk Yaakaar lañ. Waaye ndeysaan amatuñu pexe. Ñàkk pexe nag pexe lay indi. Ñàkk pexe rek pexe la. Àddina du kër, commencé wul démb, yemul tey. Politique du métier. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daan na politique. Moo yoroon lépp, moo doon atte, moo nekkoon xaadi bi, moo nekkoon lépp, lépp moo ko newoon. Moo doonoon docteur bi, ku feebar bu ñëwee bu la ñaanalee sax nga wér, lépp moo ko doonoon. Waaye terewut da ko doon teg ci dëgg, teg ko ci jub ak jubal ak jubanti. Boo yoroon ay milliards soo ko ko dénkee, boo ñëwee laaj ko ko mu delloo la ko. MB maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Mbaa yaa ngi ci jàmm. Mais presse boo xam ne 24 heures sur 24, 24 heures sur 24 da ngeen di tirer ci ay kaw nit. Man kay li ma gëm mooy da nga ne état bi ASER am na problème, wala SONAS SONES am na problème, wala fii am na problème. Loolu sax yow bu la neexee nga bind ko jox ko Sénégalais yi. Mais yow balaa ngay rapproché benn doomu aadama dara, yow da ngay njëkk a dëggu, da ngay njëkk a ñëw indi say document mu leer, liñ lay laaj nga joxe ko ba pare nag taxaw fu wóor. Yéen ñi nga xamante ni nag yéen a nekk ci parti bële bu ndaw bi bu bees boobu noonu, toog leen foofu rek. Yéen a ngi commenté, maa ngi gis li ngeen di commenté de, man maa leen faalewut, ñàkk ngeen jom trop. Toog leen foofu rek, yéen parti bu bees ngeen, moo tax xamu leen li xew. Maa ngi gis seen commentaire bu baax, du ma leen miite, du ma leen def dara, fii laa leen di bàyyi ngeen di dégg lu leen naqari. Jarul rek, gis naa leen bu baax, dama leen bàyyi ci biir rek. Dadi maa lay ziar bu baax a baax. Kii xoola, pourtant dadi bii nii bokkuñu R bi mu def sax arrangé wu ma, sama yoon nekkul ci moom, mais day ñëw nuyoo am yar toog déglu. Mais yow guddi suba timis tàkkusaan gee yaa ngi tiire ci kaw état bi. Ku bu ngeen xëyee ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañ doon am problème, maa ngi gis benn waay, barki Seydina Mohamed, na ma Yàlla jéggal, bari na ci ñoo xamante ni wax lu dul dëgg kese kese mooy seen métier. Ñu invité la ci plateau nga ne Ousmane Sonko demul Assemblée nationale, day dem Assemblée nationale, su demee Assemblée nationale day nekk président assemblée. Léegi Problème mu Bassirou bee ñu jëm couverture Bassirou, ndax Ousmane mën na koo def dara ba pare, ndax Ousmane bu defee Bassirou dara, Bassirou day wàcc, Ousmane mooy nekk président de la République. Yéen ngeen am ay doom, am ay sët, am ay nijaay, am ay mbokk, am famille, am lépp, di toog carrément di fen, ñuy dagg seen vidéo di leen vaar. Ngiy dagg seen vidéo yi 24 heures sur 24 di leen vaar, di leen won ay extrait yoo xamante ni yow buñ la ko wanee da ngay sëgg. Léegi ana Ousmane Sonko? Mu ngi Assemblée nationale wala fan la Ousmane nekk? Sooy romb léeg-léeg seen live yi di leen déglu, da ngay dem ba mujj gi yow ci sa bopp da ngay am gàcce. Am na ñu ma ci démb, ñu ma ci romb, ñu naan waaw, problème bi mooy dafa am na ñu nekk ci suuf, ay kilifa AG doomu Ndar, maa lay ziar. Am na ay kilifa yu nekk ci suuf, ñoom ñoo doon arrangé, ndax Ousmane boobu ba léegi bi mu jugee ci élection yi, ci problème mu Saint-Louis bi, daf cee am ak Bassirou Diomaye Faye problème. Yéen ngeen gis Bassirou Diomaye Faye toog ak Ousmane Sonko yàggul dara, barki Dembo Ndiaye, ñu ne leen ñoom ñaar chaque jour dinañ toog lu ëpp quatre wala trois fois ci journée bi. Mais ngeen topp genre Bamba gi nga xam ne ay tuxkatu bon lañ, seen waajur yi yaruñu leen, ñooñu ñoo leen di wax luy dégg ci luy dugg ci seen nopp yi. Patriotes yi, dëggal leen seen bopp. Yàlla def na réew mii guddi yi ñu toll nii, yéen a moomee lépp, yéen a téye lépp, yéen faalewu leen presse. Pourtant journal ay revue de presse ñu ngi koy def ci réew mi, ay revue de presse ñu ngi koy def ci réew mi. Mais yéen yéenay presse. Ousmane Sonko benn presse la soxla ci àdduna, muy yéen, yéen, yéen rek la soxla. Mooy li muy liggéey yéen a koy wane. Fu mu dem lu tolloog lu ëpp 2000 wala 3000 téléphone di ko topp, di ko filmer. Loolu mooy presse bu baax bi. Loolu mooy presse bu baax bi. Ousmane yéen la soxla, yéen, yéen kese la soxla. Mais presse boo xamante ni da nga, kan moo leen seetaanati? Kan moo leen déglooti ñoom? Ban njëriñ lañ amati ci askan bi? Liñ amoon yëpp perte nañ ko, liñ amoon yëpp ñàkk nañ ko. Yéen yéenay Sénégal, yéen. Loolu la Yàlla def guddi yi ñu toll nii. Mi dara soo pour favore, yow bandi nga, maa ngi lay gis, du ma la wax dara. Yaa ngi Sénégal di lëmbe, xaw ma ñibbi nga, xaw ma ñibbeegoo, maa lay gis. Nooree ni siyaar naa la bu baax a baax. Mais yéen tey da ngeen di toog ku mel ni Pam Ndongo wala muy dara soo wala mbay wëndeelu, su taalee benn live, même bu dee am na 40 personnes ñu koy déglu, dina waxtaan ak ñoom, wax leen luñ mën a dégg. Aline Ndiaye, maa lay ziar bu baax a baax. Yow kii bu nooree ni bu fi ñëwaat, dégg nga, leer na. Ñàkk nga fayda trop. Ah, bu fi ñëwaat, bu fi teg sa tànk. Mag day xam boppam, kilifa day xam boppam. Chaque jour ñu toroxal la. Démb ñaari bal jël nga ko, tey jëlaat nga beneen. Fii doo fi bienvenue. Fii live bi maa ko wax man Pape Ndongo, lu neex Ousmane Sonko lañ fiy wax 24 heures sur 24, heure bu ma ko taalee, ku fi wax lu naqari Ousmane Sonko ca biti nga jëm. Maa ko tey, maa tey, loolu laa gëm. Loolu laa gëm. Man bokkuma ak patriote yooyu de, na leer. Yow en tout cas magum jëmm mu toll yow, chaque jour boo ñëwee rek yaa ngi ci ay commentaire di xaste Ousou Badio, Ousou Badio. Ngeen baal ma yéen jigéen ñi, tey dinaa def lu ma musul def. Sargalal jigéen Bamba. Li ngay tudd sa waajur ba mu toogee ca lal hôpital ba di wax yaa latifu, foofu nga génn jaar fa la ñëpp jaar. Respecté loolu. Mais chaque jour ngay ñeen lu la neex ngay wax. Gars yi ñu continuer débat bi, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax.